Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi seetaan te dinu déglu ci bitim réew ak ci biir réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jataay mi tudde Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot ci waxtu wi. Dellu si na dina ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, tabaarakallahu, heure bi jotaat na. Ki nekk ci wàllu xarala bi di seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, yal na demaat Makka. Seen mbokk a Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké moom tam moo nekk ci caméra bi. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yeeg way déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, yóbbante la nuyoo, nuyu say mbokk ak seen di jàmm, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Allahumma amin. Del si dalal nu jataay bi tëddee.
Incha Allah oustaz, nañ ko daan defee lañ ko fas yéene wéyal de, bañ cee wàññi dara, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu suñu laaj ngeen say tontu, bu 10 heures jotee ñu bi téléphone bi ak mbokk ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 heures demee ba teg fanweeri simili la ñu ñëw tontu laaj yi nga xam te ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha Allah.
Dellusiwaat, bu ñu dellusiwaatee bëgg a jokkoo ak ñun nu muy def?
Ñooñu ñu ngi jaar ci 88 628 98 98.
Su bekkee ñu nekk bitim réew.
Ñu nekk bitim réew nag mooy ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Bu leen toxal seen déglu, bu leen zappé, bu leen toxal.
Maa ngi am seen yóbbante nag, nee nañu mënuñu fexe ba dugg. Ay Pape Mor Diaw, gars yi daal nee nañ daal affaire bi daal xam moom dañoo daal def leen di résultat rek.
Waaw, ni muy demee de xam naa moom ñi fii daal buñ koy boxanteeg ñoom dugg du yomb.
Du yomb moom. Kon Ay sa baax na.
loolu rek la. Ñi fii daal ñoo waroon.
Ñoo bàyyi rek.
Bu ñu ne bii mooy ci biir réew mi, ku ci munta jaar bàyyi.
Parce que
ñee bitim réew, ku ci munta jaar bàyyi.
Mën rek.
Waaye kuy wëgg lu yomb di jaar ci bi gaa yi bitim réew di jaar, loolu dañ ko war rek la. Xam na jub jub jubal jubanti.
Daañu ci duggaat.
Daañ ci dugg incha Allah. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Fekk leen fi ngeen nekk, ne leen asalaamualeykum. Yéen ñi àgg bureau ba connecté ànd ak ñun, yéen ñooñu asalaamualeykum. Yéen ñi jiite barab yooyu di ay bureau ak liggéeyukaay, entreprise wala société, asalaamualeykum. Yéen ñi nekk ci yoon wi àggagu leen seen bureau waaye jàpp ngeen Sud FM, yéen ñooñu asalaamualeykum. Yéen ñi ci marché yi te tabarkalaaw léeg-léeg nga romb fenn dégg Sud FM di wax, yéen ñooñu ak ñi romb asalaamualeykum. Commune yëpp asalaamualeykum. Waa impôt et domaine yéen tam asalaamualeykum. Waa cadastre asalaamualeykum. Yéen ñi dagg teere jàmbur nag di jaay, ah ba tey asalaamualeykum. Maçon yi asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñooy rëdd plan yi, yéen tam ahlu plan asalaamualeykum. Les carreleurs asalaamualeykum. Kànkaar yi nga xam ne ñooy jaay carreleur, ñooy jaay gaay yi nga xam ne mooy matériel ñoom seen yooyu, yéen kànkaar yi yéen tam asalaamualeykum. Jaaykat yi mango yi tey jaay mango ju sew asalaamualeykum. Yéen ñi jaay mukkutu ak yéen ñiy jaay bu ko jeexal yéen tam asalaamualeykum. Ndaw ku ndaay ñoo ma joxob liste di ma wax ni mango yu tudd moo tax ma xam seeni tur. Jaaykatu ndaamaraas yi asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk télé bi yéen tam di fompal gaañi seeni pare-brise ndeysaan ngir bëgg ca dara, yéen tam asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne lii ñuy def nii ña ngi koy def wala ñu defe ko defin wu gën a jekk bi nu koy def, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Seen techniciens yi, seen caméraman yi ci rajo yeeg télé yi, yéen ñëpp asalaamualeykum. Bitim réew, fu ngeen mën di nekk ci bitim réew te dëkk ci réew mi, asalaamaaleykum.
La ko tàmbalee ca Gànnaar dem ba baa ngay àgg Algérie, ba baa ngay àgg Adrara, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Waaye yéen waa Makka, al mamlakatul arabia saoudia, yéen tam asalaamualeykum. Fu nit mën a nekk di ànd ak ñun jotaay bi rek, ña ngi lay fekk foofa ne la asalaamualeykum. Imaam yi, notable yi, chef de quartier, yéen tam asalaamualeykum. Yéen ñi arafaan di pikiroo ko ñakku di waajal Màkkatal Mukarrama, yal na Yàlla mottali yéen ñooñu, asalaamualeykum. Allahumma ijal hajjahum hajjan mabrura wa zambahum zanban maxfura wa saayahum saayan maskura. Nuyoo baa ngi noonu ci loxol Xaaji Moustapha Ñang. Asalaamualeykum waa Sirmang. Mbokk yi, kon bu waxtu yu masaan jot rek ñu àgg ci 10 heures, xamu 9 heures bu teg 17 simili, dañu del saat ci bata jataay bi daal di ne Oustaz Alioune Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Baarakallahu fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika.
Allahumma amin.
Bu fi sëñ Mbàkke ne ko loolu laa koy wax ne ko jay bi jay, xam naa jay am na solo, Oustaz.
Xanaa fàttali ñaar rek.
Waaw.
Jàng suratul Kahfi bisub àjjuma.
Waaw.
Ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Bu ñaareel ba di julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam.
May ko ay kër yu bare bare.
May koy kër yu baree bari, ay vie yu baree bari.
Ndeysaan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baarakallah, jërëjëf Oustaz.
Mu xam ne waa Sénégal tey
ay soppeem nuyu nañ ko.
Envoyé nañ ma nangami salatu ala nabi.
Wallaay wallaay wallaay.
Allahu akbar.
Système bu rëy noonu.
Ah.
Tous les vendredis.
Waaw, tous les vendredis.
Waaw, fa ba fii ba jant bi soo rek.
Waaw.
Waaw, ñu di ko yóbbante ay kër.
Moo tax ñiy xëy di wasifa.
Waaw. Laa ilaaha
ak di xadara juma. Man ñu ñee naa leen de.
Laa ilaaha illa, jar na ñoo ñee de. Jar na ñoo ñee.
Ah waaw.
Moo tax moom, moo tax kay xam naa Li naan mag ku mu ñaagal nga am nga doyal.
Y a quelque chose de. Ah.
Mag ñaagal na leen.
Ah, tubarkalla, yal na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbil aalamiin, amiin yaa rabbil aalamiin. Sànq bi ngay nuyu dama dégg ngay tudd ay mango, xeeti mango. Ay Mukk ay mukkutu muy oustaz, foo xamee loolu?
Waaw. Wax naa la sànq, Ndaw Ndaay ñoo may commissaire Ndaw.
Xam naa bi ma dem ziar général, safar bi ma yóbbu Ndaw la sant. Xam naa actuellement mi ngi déglu.
Est-ce que jëndul mango?
Ah kañ.
Wala ci péage bi la jaar?
Jaar na péage, waaye bi ñu wàcc si Boxotaan.
Jënd na mango.
Jënd mango, jënd ñaar jënd.
Xam nga ñoom ñooy xam xeeti mango yi.
Waaw.
Di ma glissé liste bi.
Waaw, nga
naan ma bu gareefal ci la bokk. Bu ko jeexal ci la bokk.
Waaw.
Mukkutu. Waaw, sewe.
Sewe. Waaw, xëy na laa ilaaha illallaah, bu ko jeexal.
Très bien.
Mukkutu, sewe, gareefal.
Waaw.
Ma nga.
Bul demagum.
Ak bu demagum. Macha Allah, en tout cas am na solo lool. Mango moom sunu cosaanu réew la.
Waaw, moom kay Oustaz Ahmed Dame Ndiaye daf doon wax ne ku doon campagne.
Ndeysaan. Waaw.
Daal di ne su ngeen ma falee, mango dootul fuus puut.
Muy ñu xool proverbe yooyu rek, mango dul fuus puut, moo pour naa am campagne la de.
Nee na loolu.
Su ngeen ma falee, camarade.
Waaw.
Mango dootul fuus puut.
Loolu doy na programme sax.
Ay waay, daara neex waay. Oustaz Dame Ndiaye wax nga dëgg, waaw, noonu la de, pourtant campagne la de. Soo yeggee Soo demoon région Thiès moom, loolu rek nga campagne.
Loo ko réussiroon fi ne. Bu fekkoon Thiès dafa am usine mango.
Waaw waaw.
Di nal mango ji.
Waaw.
Di ko def jus.
Oh.
Noonu ñu koy def ci kees yi.
Mu ngoog.
Te fexe ba peut-être mu ber mango ji.
Waaw. Ak saal bi.
Saal bi. Ni mu ci mën a def mu def ko ca.
Mu ngoog, dëgg la.
Su ko defee mango gi tudd bu ko jeexal.
Waaw.
Bu ko jeexal puut wala puut bu ko jeexal wala fruit nangam.
Waaw, maanaam kii bi, adresse bi.
Xoolal yow ba dee màkk di jënd mango ni.
Laa ilaaha illallaah, oustaz.
As kees surtout lañ lay jox.
Ba pare cher.
Asara rial.
Man kay jënd naa fa kii Mbàkke si la, ma ne ko nañ dem, nee nañ Mbàkke Màkk ñàkkul dara.
Waaw.
Nan wër new.
New.
New amu fi. Saare man su lañ ko gis.
Ndo yoo la ko wax de.
Mu ne ma kaay, new a ngi.
Ah, mina samaraati kay la Ibrahima jàngoon.
Rizqan lakum.
Waaw.
Macha Allah, boo demee Casamance nga ne su ngeen ma falee, camarade. Ndaama raas dootul late Casamance.
Jeex na. Allahu akbar.
Loolu pourtant slogan la de.
Waaw.
Bu ngeen ma falee Ngaye Mékhé.
Waaw.
Dàll dootul des.
Waaw, daal waaw, dinaa am campagne yu dàll yi. Pour ça yaa ngi génne ay slogan moom nëbbal nëbbal parce que gars yi duñu gaaw a.
Dañ may peraat, waaw.
Dañuy cenc mayin.
Merci beaucoup.
Dañuy cenc mayin.
Reproduction interdite.
Jërëjëf Oustaz, maa ngi lay bégg bu baax.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal jàmm ak wér.
Yàlla nañ ko bokk am.
Xam naa tey dama bëggoon président comme dafa waxtaan ci wàllu emploi et employabilité. Te loolu dara gënu ko di diine, dara gënu ko am solo cim réew. Ndax kat buñ dema fexe woon ba ñiy liggéey ëpp ñi liggéeyul, yaakaar naa dana baax. Ndax maa ngi dégg ci discours bi ñu bare bare bi ma toppee ba Modou Guiro muy wax ni bu fekkee 200 personnes, daanaka 30 personnes ñoo ci am liggéey. Xam nga kon daanaka amaguñu sax quart 15%. Léegi lan nga xalaat ni bu ko état bi defoon nga dimbalee leen ko, ndax wooguñ la, nga dimbalee leen ko?
Merci Oustaz Alioune.
Waaw.
Fayaat naa la nuyoo, nuyuwaat la.
Barakallah.
Nuyu sunu mbokk Alaaji Sëñ Mbàkke Sylla, honorable.
Ndeysaan.
Ñaan borom bi mu sàmm ko.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Gis nga, xam nga mois de mai ma nga nee ñuy séen.
Waaw.
Yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Kon waxtaanee employé, anticiper ko la.
Waaw, c'est
Di lu am solo lool. Day dàq àgg ci door koo def.
Ke
Du dëgg. Am penc, ñëpp am njëriñ. Am penc.
Wallaay ndeysaan.
Xale yi, tout tànk yi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, képp koo gis ci penc mi rek am na lu man.
Waaw, am na lu man, c'est vrai.
Léegi nag li ñu tuddee économie dafa am lu ñu tuddee séddale compétence yi.
Ci wàllu économie.
Wàllu économie dafa am lu ñu tuddee intilaq, mooy départu économie.
Ok.
Xam nga économie amul nationalité. Kenn moomu ko.
Waaw, dëkkul fenn.
Dëkkul fenn.
Ah, ñi ko def ñoo ko moom nag.
Waaw, dëkkul fenn, dañu naxaate.
Américain ak chinois yi.
Ba demee Allemagne, buñ lay jàngal économie du mat 4 mois.
Nga génn ak sa diplôme.
Nga génn si diplôme. Ñoom loolu la ñuy def.
Parce que
Noonu nooy téye nit jàngal ko 33 at, génne ko ci mbedd mi muy wàññi poto.
Allahu akbar. Déglu naa ci discours Pape Makhtar Kébé bi muy indi pour xalifa bi. Mu ni xam nga xale bu jàng am bac, am 22 ans jàpp 25 ans, génn naan lu may def, jaaxle mënul passé loolu.
Jeex na.
Jaaxle mënut a passé loolu.
Donc compétence yi, ñi jiitee réew dañoo war a xam nit ñi seeni compétence. Am na koo xam ne ki bay la man, nañ ko fekk ca la muy bay, waaye buñ ko moderniser li muy bay.
Allahu akbar.
Wala buñ ko koy moderniser, dañuy ànd ak moom di soppi ko ndànk di dem.
Di ko ci wan, di ko ci wan ba keroog muy gis njariñ.
Su ko defee fa mu nekk moom mu am fa lu muy dunde ba du soxla Dakar, du soxla cil ma xam Mbakol. Loolu lu am solo la, Oustaz Alioune.
Wallaahi.
Neel benn.
Benn benn.
Bu ñaar ba économie dafa soxla temps, gérer temps bi. Xam nga noonu fi ne am na koo xam ne kii bu dee directeur fi nekk nii xëyagul bureau.
Waaw, tam loolu tam lu garaaw la de.
Bu dee lu privé la, xëy na moo ko moom, heure bu ko neexee na ñëw. Mais bu dee lu public bi moom, 8 heures war na koo fekk bureau, sinon ñu teg koy daan.
Moo ah moom directeur. Waaw.
Ginnaaw réew mee ko moom, nay ñëw heure.
Waaw, mu koy nul n'est au-dessus de la loi.
Gis nga ñaar yooyu. Ba ca ñett ba ca ba ko tege mooy exploiter suuf si ñu am. Raw ñëpp.
Raw ñëpp.
Waaye bu ñett yi amul, lu coow li bari bari du ñu dem.
Est-ce que ah.
Gon yi waa waar ci géej gi di dem Espagne. La nekk Espagne daa nekkul fii.
Ah kay.
Waaw.
Am nañu suuf kay. Man kay envoyé nañ ci benn vidéo sax, gars yi ne ci tool yi nañ li tax gars yi rey seen bopp pour bëgg a dem lii la, mais ñun am nañu suuf. Am nañu espace de.
Ñoo leen ëpp espace.
Ok, am nañu espace de bu baax sax.
Ab espagnol day jógee Espagne ñëw fii, ñu abal ñu jox koy tool, mais kenn nit Mu liggéeyloo fi 30 nit, 5000 nit ak nangam ak lu topp.
Dëgg.
Ñuy xëy di ko xëyal.
Di ko wallaay di
Ku wàcc mu jox la 800 francs nga ñibbi.
En tout cas wax nga
Donc liggéey bi, sallallahu alayhi wa sallam ñëwee àdduna, Oustaz Alioune,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fekk waa àdduna ñu ne di xalaat ci lu fi jëleeg ñàkk. Xam nga ne communiste yi lu ne daj nañ ko ci.
Wallaay, dañoo échec.
Très bien. Socialiste yi lu ne daj nañ ko fi.
Dañoo échec.
Ah.
Démocrate yi.
Démocrate yi, libéraliste yi.
Ñëpp ñu échec. Doctrine yëpp échec moom, yëpp échoué.
Jeex na. Moom bi mu ñëwee, programme bi mu tëral képp moo fi mën a jëlee ñàkk.
Te sallallahu alayhi wa sallam.
Te kat du ay théorie, mais pratique la ci ñoom ba niñ fi jógee.
Non, dara du ci baatin, dara du ci baatin.
Jeex na.
Lépp zahir la.
Waaw góor.
Wallaay.
Boo demee ci état bu Omar ibn Abdul Aziz,
Radiyallahu anhu.
wala nga dem ca alxulafaa rashidun, foo ci dem li Yonent bi jàngale ne moo fi jëlee ñàkk, ñoom dañ ko pratiquer.
Te Moo tax it Yàlla barkeel leen.
Daf ne ñàkk li ko fi jëlee la ci jiitu mooy liggéey. Loolu la wax.
Parce que
Léegi nag tasal gaa yi nag liggéey. Ku xeeb liggéey bokkoo, kuy toroxal liggéey bokkoo, kuy xajamal liggéey bokkoo. Waaw, liggéey da nga koy teral mu teral la.
Mu teral la.
Teraloo ko foo xam jëm.
Mais oustaz, ni mu nekkee programme national nga xamante ni bépp président bu falu rek sa slogan mooy emploi des jeunes, xëyu ndaw yi, xëyu ndaw yi. Bon, te booy nee xëyu ndaw yi nga dégg ñu ngay def formation. Formation kat mu yóbbu leen ci climat su sedd te lay ay ordinateur.
30 personnes.
30 personnes ñu ne ñu ngay Waaw, léegi te àll bi, àll baa ngi nii.
Ok.
Yow lu tax yow oustaz loolu, est-ce que li nga yaakaar ak li ngay dégg di ko gis, yaakaar nga loolu mën a fexe jox?
Mënul nekk. Su mënoon nekk, Senghor ba mu ko defee mu jàll. Su mënoon nekk, ba ko Abdou Diouf defee day jàll. Su mënoon nekk, ba ko Maître Wade defee day jàll. Su mënoon nekk, ba ko président Macky defee day jàll. Mënul nekk.
C'est pas possible.
Xam nga lu mën a nekk? Sécuriser nit ñi li ñuy liggéey.
Rek.
Loolu doo nga yomb. Boo fekk jeune bu sekk ca feeraay ba, Fexeel ba moom mu gis ci boppam.
Ah lay ndeysaan. La grande dame.
Fexeel ba moom mu gis ci boppam.
Ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Waaye boo ñëwoon ne da nga wutal Seynabou Seck lu muy liggéey, moom am na liggéey.
Am na liggéey.
Am na métier.
Am na liggéey. Oustaz, boo xoolee tam aussi soo xale yi, man booy xool ci japonais yi wala nga xool ci chinois yi, ñoom seen fo yëpp lu leen luy yokk seen culture la, seen fo yëpp lu yokk seen xam-xam la. Ñii ci technique électricien la ñu nekk, ñii ci wàllu ndox mi, ñii ci wàllu technique yi, maanaam ñii dañuy créer oto, ñii dañuy créer avion, ñii dañuy créer téléphone, ñii dañuy nekk ci montre ñi, maanaam ci seeni fo mooy lu leen di développé. Ci ñun boo ñëwee suñu Sénégal gi ak Afrique gi rek laay waxati. Ñu nga for dëndee fecc ay gone yu ndaw.
Waaw.
Fecc cëpp cëpp.
Jàng taasoog ndagar wale.
Kese.
Moo tax it duñ dem.
Waaw, loolu mën na naka lay mën a développé réew?
Ah, Oustaz Alioune, ñi muñ ko wax de, waaye dañoo amoon njiit loo xam ne.
Soose kay dimbali ma, maa nga dëgg. Benn bis maa ngi lay pirate, benn bis maa ngi lay pirate, maa ngi Jibi Sow, ma ne ko Oustaz Saliou Sall nee na bii joxee suñu indépendance, au lieu que ñu bind hymne national boo xam ne dañu ne fi delloo ci liggéey, nan gàddu illeer yi, delloo ci mbay mi, nañ sàmm gi, nangam nangam, nga xam ne loolu dana am lu mu symboliser bu yoo koy firi gone yi.
Ah oui.
Waaye Oustaz nee na tëbal ba ca kaw sa jaay naaw ngay tëbal ba ca kaw sa jaay naaw ngay feewu feew yi, nee na loolu mooy suñu hymne national bi.
Loolu nag mokk na, loolu de mokk na.
Ah, yéeme na de.
Mokk na de.
Yéeme na trop, en tout cas yéeme na Oustaz.
Donc liggéey rek. Il n'y a pas de secret.
Wallaay ndeysaan.
Il faut travailler.
Ok, góor ga.
Beaucoup travailler.
Ooy góor ga.
Toujours travailler.
Oh, Magee rek lañu jooy ci moom.
Et encore travailler. Xanamu.
Borom xel mu rafet ma. Yàlla ko Yàlla may wér, bàyyi ko sunu kanam.
Amin.
Ndeysaan Oustaz, boo xoolee ci wàllu marchand ambulant yi, Ngay xool daanaka benn japonais wala benn chinois, soo demee fii ci rue, nu mu tuddati, allée des Centenaires, sénégalais yu bari ñi dañuy jóge Xombol, ñi jóge Njaga Ñaaw, ñi jóge Taset, ah ñëw fii jënd ci allée des Centenaires, ñi dem Càlle dem jaay jaay. Te boo demee ay japonais wala chinois yu doy waar ñooy defar rek ay artificiel ñëw di ñuy jaay.
Waaw, xam nga daa am yoo xam ne ku ñàkk pexe dem ca. Ñaari ustaas boo gis jàngaleetut day jaay ay lunettes.
Jaay loo leen wax nga dëgg de.
Boo jógee fii rek fii
Oustaz di bëgg nañu mu jaay, bëgg nañu mu jaay trop.
Ay lunettes la ñuy jaay.
Ay loolu rek daa mel ne moo gën a sedd nag.
Waaw, xam nga jeexantalu al luxal arabiya wala l'islam bi mooy def ci ñoom yu mel noonu. Te lunette dafa civilisé.
Waaw, ndeysaan, ñuy fomp rek.
Foofu la ba Ak sol ko ba mu jàppale comme Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko jàppee nii.
ak di dàqi weñ.
Dégg nga?
Waaw.
Maanaam sunum réew day loo xam ne lii képp ko xam ne kii la nga doon def loo da nga ñëw dugg ci njaay mi. Di seet loo noo ci génne la nga ci amee dara.
Lay ndeysaan.
Du dëgg. Mais fi ne bu ñu fexoon ba tay ba cekkeen am ñaari forage. Ñoom Thierno Seck ñi ñibbi.
Waaw.
Ak ci bokkam. Courant am ca dëkk ba. Téléphone am fa. Tëli yi agsi fa. Ndox mi baawaan. Ah, marché yi am. Kon Thierno lu muy def Dakar?
Bu xaw ma ko nekk fi di sonn di fay luyaas rek ak di box boxloo.
Waaw, gis nga ba man ca jamonoy Abdou Diouf laa daan dégg décentralisation.
Waaw.
Ba fii nu toog weesoo guñ jam ñaajo.
Wax nga dëgg de, wallaay wax nga dëgg, décentralisation yàgg naa koo dégg de.
Waaw.
Oustaz, bu fekkoon ne ministre de xamal l'intérieur.
Waaw.
Bu fekkoon ne ma nga Tambacounda.
Waaw.
Yeneen yi nga xamante ni yii nekk Ki nekk, waaw, ki yor mbay Waaw, ki yore càmm gi.
Ki yor mbay mi nekk Kaolack. ki yor culture nekk Louga. Ki yor càmm gi nekk fële ca Daara Jolof wala Fuuta.
Fuuta. Wala Fuuta.
Waaw.
Comme mbay
ki yor napp gi dem Kayar wala Saint-Louis.
Wala waaw, donc bu ko defee ñooñu ñëpp boo leen soxlaa nga jël oto war a dem foofa, mais xool bu dee waa Tambacounda dañuy jël oto di ñëw fii.
Waaw, da ngay dem ci bitim réew. Gis koo xam ne kii danaan la capital bi xawma ko te moo la mag.
Laa ilaha illallah.
Gis ku nekk Italie, nekk ci benn dëkk, musta dem Brescia.
Parce que soxlawu fa dara.
Wala musta dem Milan parce que soxlawu fa dara. Li muy soxla lépp mi ngi ci moom. Tey nañ ma baal. Lii ñuy wax ne dañ koy nangoo ci nit ñi ci ay milliards.
Waaw.
Bu fekkoon milliards bi ñu ci jël rek ne ña ngi ko yóbbu ci ma xambaakol, milliards yañ jële woon ci di ña ngi ko yóbbu Tëngéej, milliards yañ jële woon ci di ña ngi koy barab sàngam, gone yi tàmbalee dem ci géej gi dañu tàmbalee am luñ jàpp. Te ko am loo jàpp toog, maa la ko wax.
Cey waaw, ah, comme loo jàpp di toog.
Laay la.
Wallaahi ndeysaan.
Saqiiqul balxi. Ba muy dem daa am ñàkkoon lu mu jàpp rek.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, mu jóge ci réew mi ne day tukki. Ku am loo jàpp toog.
Parce que booy xool waa daara ji, xam nga fan yi dégg naa ñu ci modernisation yi ak école modernisation yi ngi ci xalaat de jàngal xale yi. Maanaam ndongo bu ne métier. Ndongo bu ne métier, maa ngi dégg slogan boobu, est-ce que gars yi càmbar nañ ko bu baax?
Waaw, parce que ñoom dañoo def fee ne jàngale alxuraan du métier.
Waaw, loolu de xew na de, lu xew daal moom ñu xewt waaye duñ ko càmbar.
Loolu Xayrukum, ki gën ci yéen métier, man ta'allama alxuraan, mooy ki jàngal alxuraan, wa allamahu, te def ko métier di ko jàngale.
Léegi nag boo léegi mafhum bi nag da ngay foog ni mooy di nekk ci rek au tableau, au tableau la, waaye nag man ta'allama alxuraan, mbell yi mi ngi ci alxuraan.
Kookoo gën am ab liggéey ci nit ñi. Man ta'allama alxuraan wa allamahu.
Wallahu allamahu.
Kookoo ci gën.
Léegi nag jàpp nañu kon jàngu alxuraan moom jàkka ja la.
Waaw, soo gis ñu naan dañ koy moderniser, dañuy jàngal xale bu ñu wàccee dem defi menuisier, dañoo def ne amuñ métier.
Loolu la ñu foog.
Loolu lañ foog, te jàngal alxuraan jàngale ko métier gën koo for, moo gën ci métier yi, maa la ko wax.
Ah oustaz, secteur informel yi. Yaakaar naa ni ndongo daara yi cëpp de.
Waaw.
Fii ne marché boo dem, cantine boo gis, booy xool borom cantine ba, bu ñu jëlee pause mu génn kaamilam.
Wala xasidaam.
Wala xasidaam.
Jeex na.
Ma nga boo demal Colobane, demal Sandaga, foo dem fu nekk, boo ubbee ba pare ba naan café, ubbi sab kaamil, client bu
Waaw kay, sunu sponsor yi kay xam nañ ci dara.
Ah waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog.
Sponsor yi xam nañ ci dara.
Ñi gën a fës Waaw, ñi gën a fës ci ñiy sponsorisé émission yi diine yi.
Waaw. Mennum sëriñ boobu laa ci dégg muy discours français, ñi des ñëpp dégguma leen. Xaw ma ne xam nañ comme déet, waaye dégguma leen.
Waaw, lay ndeysaan, waaw.
Waaw.
Sëñ nag war nga ko woo mu ñëw de ci sponsorisé émission bi.
Mbuub.
Waaw.
Ah, dégg na la, dégg nga.
Waaw, dégg, waaw, na ñëw sponsorisé émission yi.
Ah, sëriñ dégg na la.
Comme daara ji seenu daanu.
Donc yonent bi alayhi salaatu salaam tëral liggéey ci la départ. Mas naa laa nettali moom ni mu mënee créer liggéey.
Waaw, waaw.
Xam nga métier daa am, liggéey am. Métier mooy koo xam ne kii am na lu man. Bu ñëw ne Alioune Badara Socé, damaa bëgg nga wutal ma liggéey. Alioune Badara ne ko loo jàng? Mu ne caméraman laa. Kooku am na métier.
Waaw, am na métier. Waaye bul ko ko xeebal.
Waaye dañu Alioune Badara Socé, dama bëgg ko wutal liggéey. Mu ne ko loo, mu ne ko loo man? Mu ne lu ma am baax na. Ne ko demal ñibbi.
Looloo xew na, oustaz.
Waaw.
Fii ne xale yi ngay dégg ñu ci yëpp, koo ci ne looy def, mu ne loo ma jox baax na.
Waaw.
Loo ma jox kat mooy xaalis bi mooy def ci mbuus.
Léegi nag lu ma am baax na jooju, état, gouvernement yooyu ñoo waroon fekk nit ñi ci lu ma am baax na. Ñooñu lañ war a defal formation. Waaye ñu am ay diplôme ba noppi, ñu amoon ay 30 personnes, 40 personnes, ñu dugal leen ci salle di leen defal formation, buñ ci jógee dem toog seen kër.
Du sotti. Mais sax ci wàllu créer emploi bi, xam nga gouvernement bi bi ñu ñëwee, am na ci ay barab yoo xamante ne dañoo balee ña fa nekk. Nii amuñu formation ci, maanaam ci lay yi nga xamante ne yu bari laa dégg ni loolu la ñu joxe. Maanaam ci wàllu xeex ndóol ak ñàkk, ñi nga xam ne dag dugg nañ ba commencé di liggéey te yàquñu, nga buub leen fa jëlee fa indi ñeneen, est-ce que lu jur ranki?
Del wax xeex, del wax xeex ñàkk te bañ wax xeex ndóol.
Xeex ñàkk bokk.
Waaw.
Waaw.
Ndóol c'est Si.
Ndóol moo gën a métti. Xeex ñàkk.
Kay fu mu xam na fa jëm.
Yàlla ñu Yàlla mosee ndóol.
Xam nga.
Waaw.
Dañoo toll ci am na ñu fi toogoon, jóge nañ fi, am na ñu fi toog. Ñu ngi jiiñante. Ñu ngi jiiñante ci kaw. Li ngeen jël war leen koo jël, ni ngeen jëlee waroon koo jëlee. Ñenn ñaa ngi naan nit ñu jëlee nun la ñu war a jëlee. Donc werante woo mi ngi ci diggante bi, nun tam noo ngi ci suuf di gëstu ba xam ñaari ñi ku ci ne ci dëgg. Ku ci ne ci dëgg. Su fekkee nit ki mën nga ko fekk fi mu nekk, defal ko formation ca loola, yokkal ko lam def, day gën ci moom ne ko demal ñibbi, mu indi fi keneen ku ko man.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Du dëgg. Donc bi alayhi salaatu salaam di wutal nit ki métier, defu ko noonu.
Déedéet, sallallahu alayhi wa sallam.
Da ko seen muy yalwaan. Oustaz Alioune.
Wallaay ndeysaan.
Daa nekk ci jàkk ji di yalwaan te Ousmane nekku fa. Bu fa Ousmane nekkoon, ñaar doon lay tàllal mu jox ko lu ko doy sëkk.
kon
Waaye Ousmane nekku fa.
Te ni ko toog.
Waa ji di yalwaan, di yalwaan ba alayhi salaatu salaam seen ne kii ñi ko jox xaw nañoo bari. Vraiment kii war naa am 3000 jàpp 4000. Xam nga nu mu ko def? Da koo fottasu. Ñu mu ne ko kaay.
Te
Lim am yóbbu ko ca kër ga añe ko de. Mbaa reere ko. Déedéet.
Kon mu def ko métier.
Daf ne ko sottil fii. Mu sotti lim am. Moo ñu ko, mooy mu xaaj ko ñetti xaaj. Lim am. Yonent bi xaaj ko ñetti xaaj.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu noppee, ne ko am nga jabar? Mu ne ko am naa jabar ak ñaari doom. Mu teggi benn xaaj bi ne ko yóbbul ca kër ga. Mu des ñaata? Ñaari xaaj.
Mu des ñaari xaaj.
Mu ne ko jëlal xaaj bi def ci sa poos. Mu des ñaata? Benn xaaj.
Mu des benn, waaw.
Mu jël xaaj bi ñetteel bii nag jox ko Seydina Ali. Ne ko demal marché Castor. Wutal ma fa sémmiñ wu mën a taxan ak buum gu mën a takku mat.
Léegi moom léegi de.
Alayhi salaatu salaam daal di, Seydina Ali dem ci marché ba, jënd ko ko, mu jox ko waaj. Ne ko tey la lan? Mu ne ko tey la altine. Mu ne ko fii ba alxames mu la gis ci dëkk bi.
Taxanal rek.
Waaw. Fii ba alxames mu la gis ci dëkk bi. Muy taxan di jóor, di taxan di jóor, di taxan di jóor ba ajjuma. Ñu julli juma ba noppi mu ne ñu xeet ne ko maa ngi nii. Mu ne ko ci loo nekkoon? Mu ne ko dama doon taxan. Ana la nga taxan? Mu ne ko ma nga barab sàngam. Yonent bi wutal ko marché. Seydina Alin jëndal ci matt mi. Ousmane jëndal ci matt mi. Daal ni diw jëndal ci matt mi. Bi ñu jëndee ñoom ñëpp ci matt mi, lu gàtt gàtt waa ji am na 9000.
Waaw, ah, subaa mu dellu de.
Départ am lu mu doonoon?
3000.
Waaw.
Léegi mi ngi 9000. Mu ne ko bu mu dakkati.
Léegi mu commencé génn asaka.
Gis nga daara nun lay wutale métier, nun lay wutale nit liggéey, nun lay former nit. Te kat borom xam-xam yi li ñu xam-xam lépp, ah, ñoom professeur nu mu ko tuddati, Massamba Gueye.
Professeur Samba Gueye, ndeysaan.
Waaw.
Koy nuyu au passage.
Ñoom colonel Gueye, Momar Gueye.
Momar Gueye.
Ñi mel ni ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Lu njàng mi lépp lu dul mooy rek am nga départ, dundeel lii, dencal lii, liggéeyal ci lii.
Mais oustaz, est-ce que loolu leadership bi war a mën a taxawee loolu, est-ce que foofu tam weñ gi yàqu foofu?
Léeg-léeg de.
Parce que leadership bi son yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon, imposé ko nit ñi gëm ko.
Waaw, parce que xam nga noonu suñuy njiit ñoom ñëpp dañoo bokk benn école.
Bokk benn sëriñ.
Bokk benn sëriñ, Jules Ferry.
Jules Ferry.
Waaw.
Jules Ferry seen sëriñ.
Maa la ko wax. Ak ñoom Pinsec.
Waxoon nga Pinsec.
Ñoom Pinsec.
Ñooy seen sëriñ. Moom day xam naa ne li ñuy xëccoo de ak li ñuy wérante ak di ko wuute, buñ ne tekk dégloonte rek daanaka léegi ñu mën a bokk.
Yàlla xam na ko de.
Yàlla xam na ko de.
Moo tax ñoom.
Am njaay indi jóob ji daal, am njaay indi jóob ji daal, luy bari bari bari.
Jeex na.
Ku ci di tekk rek déglu sa morom, léegi nga jox ko loxo mu jox la loxo.
Oustaz Alioune, dafa am ko ma sa ñëw ci maam Sëñ Tuubaa.
Radiyallahu taala anhu.
Ne ko: Mbàkke de, man ab impôt lañ ma taxawu. Waaw.
Ndeysaan.
Ma doon ñëw nag sàkku ku ma ci jàppale.
Cey.
Sëriñ bi ne ko: ah waaw, loolu de lu yenu maanaa la, lu xel nangu la. Waaye nag bul dem te yeewuma la.
Cey.
Daa di woo jawrini gaa yi.
Waaw.
Ne ko leen ànd ak moom bu ngeen di taxani, bu leen booleen mattam mi nag ak seenu matt, di leen ko beral.
Cey cey sëñ.
Waajee taxan di teg.
Ndeysaan.
Di taxan di teg ba am lu am solo. Mu woo kenn ca ñooña.
Waaw.
Ne ko: naka seen gan gi? Ah, lam taxan di wax dëgg yàlla mat na lobbu. Mu ne jaayal leen ko ko. Ñu jaay ko muy 2000. Lu mu soxla woon? 1000.
1000.
Sëriñ bi wala ko mu ñëw, mu ne ko dékkal say loxo, mu dékk ay loxo, mu teg ca 2000 ya di ko defal ñaan, mu tàmbali sant ak gërëm. Sëriñ bi ne ko: ah, bul ci sori.
Saw ñaq la, saw ñaq la de.
Bul ci sori de. La nga doon taxan di ko jóor mooy sa 2000 yii, su dëkkatut dootoo laaj kenn loo fay bu imp.
Waaw, waaye lii mooy créer emploi.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah. Mos nga ma nettali sëñ Fallou.
Waaw.
Ba waa ji ñëwee ne ko Mbaam ma daa dee.
sama mbaam ma daa dee. Waaw.
Nu sëñ Fallou defoon ak moom?
Mbàkke, man de mbaam lay bayee.
Ndeysaan.
Ruuj nañ ba noppi, wàññi jiw yëpp, waaye mbaam ma daa dee. Ma bëggoon nga defal ma ñaan ma amam mbaam. Sëñ Fall ne ko: lu mbaam di jar? Mu ne ko 2000. Mu ne texeet ci poos bi 2000 jox ko, ne ko jënd ci mbaam, dékkal say loxo.
Laa ilaha illallah. Oh, kooku soññ na de, boo amee jom doo dafa jaarat.
Waaw, wala dana góorgóorlu bopp.
Boo amee jom.
Donc gis nga liggéey bi kulli maanal kalima mooy départu jële fi ak ñàkk. Am na nag moom liggéey ay garde-fou. Moom liggéey am na ay sous-thème yu baree baree bare yoo xam ne am na ci liggéey, yoo xam ne day tax ñàkk jóg fi. Bokk na ci jàppalante.
Jàppalante.
Asaka mii ca la bokk.
Wallaahi ndeysaan.
Ah.
Sarax.
Sarax ca la bokk.
Walla wax nga dëgg.
Du dëgg? Jox sa bokk yi am ay àq ci sa alal ji, nga jox leen ko, ci la bokk.
Solidarité.
Solidarité. Ñi nga xam ne dañu leen a dañoo nekk ci barab di liggéey, mais fayuñu leen.
Ndeysaan.
Wala fay ga baaxut. Loolu ci la almahrumun.
Ndeysaan.
Almahrumun.
Li saa'il wal mahrum.
Waaw, li saa'il wal mahrum. Mahrum mooy koo xam ne kii mi ngi liggéey.
Ndeysaan.
Waaye liggéey bi mënut a faj ay soxlaam.
Ak a bari nag. Saas ka bari.
Waaw.
Salaire yi moom war nañu ko xool saas.
Waaw.
Ba boîte yi su
Serigne Cheikh ne na bu tubaab bi tàmbalee salaire lañu indil problème.
Mu am salaire.
Waaw.
En tout cas salaire moom coow la ci dëkk.
Waaw, noonu la.
Di liggéey tey bala nga cey jot kenn du xam kañ la. Boo ci jotee di ñàkk cee jot sax moo gën.
Waaw,
bu weer deewul sax nga mën ngaa leb.
Xam nga économie, jikko daf koy gunge. Nga xam ne kii Bu amee chiffre d'affaires it, yenn yi bëgg ko.
Ndeysaan.
Ndax dafa am yu lislaam def yoo xam ne, xam nga lu mu ci jublu?
Waaw.
Kase, maanaam damm capitaux, yenn capitaux yi.
Waaw, waaw, wax nga dëgg.
Ah waaw.
Waaw, yenn yu ëpp yi de moom.
Yenn yu ëpp yi.
Chiffre d'affaires milliard.
Lu ko nit doyee?
Ba pare ñi ngay liggéeyal, ñi lay liggéeyal ñëpp, kenn mënu ci am njëgu puso.
Te kat aj màkk gi da nga may juróomi nit bu biyee ñu aji.
Ah, war nañ ci xoolaat nag. Wax nga dëgg, day caché rythme ak yenn capitaux yi.
Waaw, moo tax mu naan la miraas, naan la azaka, naan la saraxe, sarax ijbaar yi, nangam nangam, yooyu yëpp.
Di ay yatiim ak yëpp mu ngi ci.
Parce que am na tuxyaanu rasil maal fu muy toll nit foo xam ne fii dootul nite.
Loolu lu muy firi ci wolof?
Mooy capital bi nit ki di am, maanaam am-am mën naa yóbbu nit foo xam ne fii du ko bëgg.
Grand
Déggal alxuraan: kalla innal insaana la yatghaa. Lu ci tege?
An ra'ahu istaghna.
Gis nga.
Allahu akbar.
Ñaare woomal doon ko bokkut ak ki nga doonoon dafa yomb.
Waaw, mën naa soppi nit.
Ñaare ko fi dàq: am-am wala xam-xam.
Est-ce que sa doomu bàjjen ba Pape Ndaw ñu nekkoon fi ci rajo di nekk Paris. Mooy wax ne bu saas laa ko fee arab yi ne wax ko mu firi ko ndax niveau bi du.
Su ma ko yëgoon du ma ko firi.
Mu ngi lay nuyu, mais wax nga dëgg oustaz. Am na xamante ne day beewal nit.
Gis nga milliard, ku ko liggéey bu ñëwee teral la. Waaye ku ko lijjanti mu lëjal la ba say bokk yërëm la.
Laa ilaha illallah.
Maa la ko wax.
Oh, ku ko lijjanti mu lëjal la.
Ku ko lijjanti dana la lëjal ba say bokk yërëm la.
Est-ce que soose Soose ba xam sa heure bi daa mel ne heure bi naan dem ci moom.
Milliard baaxut. Milliard baaxut.
Milliard baaxul.
Moo 4x4 ñoo yem. Oto yu gore di, oto yëpp 4x4 yi gën a gore di. Masaa su 4x4 am yóbbu hôpital.
Déedéet ay.
Morgue ba nag.
Mukk.
Fële ci yoo fi armele nag.
Dëkk sangam mukk, moom kay loolu.
Danaa ni ñëng ci buntu kër gi ñu baase ko.
Moom kay dama ne jamono boo déggee.
Gore di.
Bu noyyi gi ñëwatul dematul.
Oto bu
Mu ne ah, tàggoon na maa yow de, dootoo ma war de.
Milliard nag nun la mel. Boo ko liggéeyee baax na, waaye boo ko lijjantee, Oustaz Alioune, dana la jël ba say bokk yërëm la.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Ah.
Oh bopp.
Sunu ceeb bi ñu fi jëndoon ndeysaan ca jamono corona bi.
Waaw, ndeysaan.
Dégg naa ci kilo ceeb buy jar 8000 francs.
Lan? Rabbana walakal hamdu. Ah, kilo ceeb nga wax de.
Ah, dégg naa ko de ci rapport yi, xaw ma nag fu mu dégg laa ko waaye daal.
Waaw, moom day yéeme na moom.
Dugg na sama nopp bii. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Kon ñu daal ne coow ca Socé.
Soose. Waaw.
Alaaji Alioune Badara Socé.
Alioune Badara Socé moom.
Moom bu ñëwee leen saay rek daal ñu wan nañu mi Màkka.
Min Màkka moom.
Waaw.
Yàgg naa sol Màkka.
Kon nag ñu dem te ñëw.
Incha Allah. Jërëjëf oustaz, ñu nuyu la bu baax, nuyu Alioune Badara Socé, nuyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam mooy digital bi. Oustaz, ki jëkk a jaar tey ci buum gi de mooy sunu mbokku mbaax ma nekk ci Londres. Sant bi rek moo ko yàq, waaye Sylla la sant. Tey nag doomu baayam bi néew fi, moo tax ma leen di sànni xeer rek, kenn du tontu. Sylla nag ne mu dafa duggoon rek tey nuyoo, ziar ak feddali kóllëreem ak jotaay bi.
Ñoo ngi koy delloo nuyoo, delloo ko ziar, di am mbégte ci kóllëre googu. Yàlla na ko suñu borom sàmmal ba ca kanamam.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Ka ci topp moom tam mooy beneen mbokkam ba nekk ci bitim réew, Sénégal yi nekk bitim réew, gàcce ngalaama, rajo bi mooy seen wéttal, Alaaji Pape Mor Diaw.
Waaw.
Waaw, Pape Mor day indi na ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi nga ci surtout Maïda ay 82 jàpp fi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ni: la tajidanna ashadda annaas adawatan lillazina amanu alyahud wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara zalika bi annahum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruun.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Oustaz Alioune, laaj bi rek doyoon na sëkk jataay bi.
Allahu akbar, est-ce que
Laaj bi doyoon na sëkk jataay bi. Laaj bi day jàngale ne àdduna ñee fi nekk: muslimuuna, yahuudu, musrikuuna, nasaara.
Waaw. Tey.
Ñeent ñi ñoo ne ci àdduna.
Ñoo ne ci àdduna.
Waaw.
Lëmbe ko.
Lëmbe ko.
Est-ce que
Sunu borom di wax jullit na leen: Ñetti groupe yi, comme yéen benn groupe ngeen. Ñetti groupe yii, ki leen gën a bañ mooy al yahud. Deuxième bay musirikuuna yi.
Kay.
Doo dox ci àdduna mukk ba fekk yahud ba bëggub julit.
Yahud.
La tajidanna ashadda naasi adaawa.
La ilaha illallah.
Yow dégg nga baat bi nga ko waxee, la tajidanna ashadda naasi adaawa.
Wallaay wallaay waaw moom kay noonu taw kiit baa nga ca kanam. La ilaha illallah.
Doo dox ba gis mukk yahud bu bëggub julit. Mu ne loolu nag sóoraale leen ko. Te yàlla kat du rambaaj.
Mukkuti ah mu waaw so sori na ko.
Mu ne sóoraale leen ko. Wallazina ashraku, noonu ñu mel ñoom yahud yi, noonu la mushrikuuna yi mel. Ah, ne fa ñukk nag, ndax leer na? Ñu ne ko leer na yaa rabbi, lakal hamdu.
Te
Mu ne wala tajidanna aqrabahum mawadda lillazina amanu allazina qaalu inna nasara.
ndeysaan.
Ki gën a jege ci bëgg leen mooy nasaraan yi, les chrétiens.
Les chrétiens.
Mais juif moom du ñu leen mës a bëgg, mushrikuuna duñu leen mës a bëgg.
Ki ñu xaw a gën a jege ci cofeel mooy.
Moo tax bis boo gisee muslim buy layal al yahudiya wala ñoom seen yooyu, joxoñ ko baaraam ne ko kon déggu alxuraan wala li la sa borom wax, mbaa am na loo xam ci sa ginnaaw.
La ilaha illallah.
Mu ne kon wala tajidanna aqrabahum mawadda lillazina amanu allazina qaalu inna nasara. Ñu ne ñoon ay nasaraan lañ, ñoo ci tane, ñoo gën a jege ci bëgg leen.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que.
Nga ne ah, mu ne ah, ndaxte bi annahum qissisiin, am na ci ñoom ay qissisiin. Bu doon ci ñoom da nga am na ci ñoom ay ilimaan, wa ruhbaan, am na ci ñoom ay labbe yu defar seen bopp ba denc soxna sax duñ ko def, te buñ ko sàmmee sàmmee gu baax ma defal leen ci tuyaaba.
Ndeysaan. Te
Fa maa raawuhaa haqqa ri'aayatihaa ja dong moo jaaxal.
ndey waaw loolu moom wallaay ndeysaan alxuraan moo sérieux.
Mi ngi sama ñetti bind ci kanam incha allah ci suratul Hadiid.
Ci c'est-à-dire waaw mu ngoog dañ la topp.
Wa annahum laa yastakbiruun.
Ndeysaan.
Sunu borom ñoom réyuñu.
Est-ce que est-ce que.
Nasaraan di ka lay wax.
Ak labbe yi ak seen kii.
Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne réyuñu.
Ndeysaan.
Li ngay waxtaani nii ci diine, am na ci ñoom ñoo xam dañu toog di ko déglu.
Dëgg la, est-ce que waaw waaw dëgg la de, wallaay wax nga dëgg sax.
Waaw. Amoon naa ci commissaire boo xam ne daf maa wax yow da nga sérieux wut.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma man li ma ñemee sa waxtaan wi, non, c'est très dangereux quoi.
C'est waru ba toppee noonu.
Waaye sunu borom wax nee na
Ndeysaan. Ndeysaan.
ñooñu laa yastakbiruun, waaye gu leen de.
Bàyyi te bàyyeegu leen de. Waaw.
Wa izaa sami'u ma unzila ila rasuli, ñoom bu ñu déggee alxuraan, tara ayunahum tafiidu mina dami.
Oh ndeysaan.
Nee na ñoom alxuraan mën na leen a jooyloo.
Ndeysaan ndeysaan.
Laaj ko seen kilifa ga nekkoon ca Éthiopie, Najashi.
Ndeysaan waa Najaasi. Ndeysaan, est-ce que est-ce que est-ce que.
Keroog ba Jaafar jëlee aaya ja, waskur fil kitaabi Maryam iz intabasat min ahlihaa makaanan qasiyya fa jaahal maxaadu ila jiz'i naxla, nangam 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 nangam, da ko xool rek gis muy jooy,
Ndeysaan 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 wallaay ndeysaan. Vidéo boobu jooy naa ko ba tey sax.
daa di wàcc ak dokk ba rëdd ko ci suuf, ne ko innama jaa bihi Muhammadun wa ma jaa bihi Muusa
Ndeysaan ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
min miskaatin waxida.
La ilaha illallah.
Tëb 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 Isa.
Tëb Isa, wallaay dafa tëb Isa te moom te kay Isa moom Isa la gëm.
Waaw waaw, parce que suñ ràccee tey ci kanamam,
Ndeysaan da ko dafa modeste.
non. Innama jaa bihi Muhammadun, ne bëri tëb Isa, wa ma jaa bihi Muusa, ñu ne amu ne min miskaatin waxida.
Ndeysaan. Lii ñuul ci bët ak lii ñuul ci li weex ci bët benn lañu. Oh
Mu ne moo tax ñoom alxuraan ma ne leen a jooyloo.
ndeysaan ndeysaan.
Mimma arafu min al xaq, ndax dañoo li ci liñ xam ci dëgg. Moo tax ñoom am na ñoom ñoo xam ne yaquluna rabbana amanna Faktubna maa shahidin.
La ilaha illallah.
Mu ñun sax wa maa lanaa laa nu'minu billaahi.
Kañ?
Waaw. Maanaam loolu ab xuloo la.
Waaw.
Yéen mushrikoon ak yahud yi, bañ gi ngeen bañ yonent bi ngeen bañ jullit yi. Nun est-ce que nun loolu moo ñu tax nun nu bañ leen ñu it? Ngeen bañ ñu bañaale leen. Wa maa jaa'ana minal haqq. Wa natma'u an yudxilana rabbuna ma'al qawmi saalihin. Moo tax fa ataahumullahu bima qaalu jannatin Tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Allahi taala wa
Mustarshidin na loolu la koy waxee.
Te kay mooy sëñ Moustapha kooku bokk ci.
Kenn mësu ko gis rek.
Allahu akbar. Oustaz, alxuraan leeral na lépp.
Jax na.
Alxuraan leeral na lépp. Ku fi nekk di mer, yaa jàpp sa mer. Waaye yàlla moom bari na démb.
Ndeysaan.
Xool ma seede yu rafet yi mu seede.
Lay ndeysaan.
Xool comparaison bu rafet bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, nga xool suñu réew ni mu xawee tëddee, ni mu tëddee ci wàllu tolérance.
Waaw, ñun li nu naroon na defal musiba.
Waaw.
Mooy ñu woote dialogue islamo-chrétien. Ñun loolu moo nu naroon yàqal.
Te ñoo nga ca ba léegi.
Wërte kenn waru ko tudd.
Waaw, parce que maslaa gaa ngi fi de.
Oustaz, bu Alioune Badara Socé amee ñaari jeeg, yàlla tere.
Ah.
Ya xool ko.
Soose soose, yow nag, yow moom banaa la. Waaw, koy bu yëngal boobu di similé.
Lu ko muy su wàccee am problème.
Soose fi la màgget dugal waxoo ko de.
Ñaari jeeg yi juba, bu ki aye togg, bu ki aye togg, ki jëlug ayam, ki jëlug ayam, nga ñëw ne kaay leen ma jubóole leen. Buñ fa jógee, bu ñu xeexee, yaa ko def.
Yaa ngi bëgg une histoire, waaw. Oh, pop, pop, pop.
Mooy ci Sénégal l'islam, dialogue islamo-chrétien, baat boobu warul di génn.
Waaw, warul di génn, lu ñu jëf la rek.
Lu nu koy dee.
Waaw, lu ñu jëf la, waaye du lu ñu wax.
Ñun barki dem la ñuy korité jox ñu ngalax nu naan ba faaj.
Ah, man de sama ngalax yaa ngi fees dal sama kër ba léegi. Ngalax yaa ngi fees daal ndax dëkk bi
Korité jox leen laax, bu tabaskee jox leen yàpp.
Waaw, dëgg la.
Ah, où est le problème?
Ndeysaan. Rafet na de. Rafet na, wax dëgg yàlla rafet na.
Waaw.
Te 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 te.
Faktubna ma shahidin.
Waaw, ndeysaan.
Foo bind jàmbaar yi bindu nu fa.
Ci.
Waaw, ñu ne suñu borom foo bind jàmbaar rek bindu nu fa nag.
Ba pare nag wamaana la
Wa maa lanaa allaa nu'mina billaahi, wa maa lanaa laa nu'minu billaahi wa maa jaa'anaa minal haqq. Ñun bu ñu gisee dëgg dañ koy wax de.
Dëgg la.
Ñoom ñu ne bu ñu gisee dëgg dañ koy wax, bu ko yahudi yi bañee ñoo xam, bu ko mushrikoon yi bañee ñoo xam.
La ilaha illallah.
Wa natma'u an yudxilana rabbuna ma'al qawmi saalihin.
Wallaay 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 wallaay. C'est te te te.
Donc shukran ci laaju.
Laaj Pape Mor Diaw.
Pape Mor Diaw bu am solo boobu.
Pape Mor Diaw ndaanaan la. Est-ce que ba tey nag sax moom Pape Mor moomu mu ngi ci laajam yooyu ba léegi. Yaakaar naa ci ma nga ci sóoratu Mariama. Fa suñu borom subhaanahu wa taala di waxee. Yaakaar na aaya 38. Waaw. Ni ko hunaalika daa Zakariya rabbahu qaala rabbi hab lii min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu duaa. Fa naadathu malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab in anna allaha yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimat.
Waaw, xam nga Ali Imran, kii di Zakaria dafa ñaan ñaan gu rëy gii, ñaan gu rëy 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 goo xam ne mi ngi wax sunu borom ne ko man de màggat naa,
Ndeysaan.
Soxna si wérut.
Tey.
Waaw, wastaala rasu shayba ca fële.
Ndeysaan.
Wala ma akum bi du'aika rabbi saqiya wa inni xiftul mawaali min waraa'i.
Ndeysaan.
Jóg fi message bi dem ci jarbaat yi. Mu ne ko baax na de, baax na de.
Waaw.
Waaye bu demee ci jarbaat yi fa muy dellu jëm ca foofa, mu demoon ci doom ju jóge ci man moom mu gënal.
Bokkul ci Kii mu am teggin.
Moo tax ñëpp am part responsabilité jaar seeni doom. Ah, jàmbaare lool jur bandi.
Allahu akbar.
Doom ju bandi it sagalul baayam. Fa hab lii min ladunka waliyan. Mu ne ko yarisuni. Ah, wa yarisu min ali yaqub.
Doom jooju laa bëgg.
Doom jooju laa bëgg.
Waj'alhu rabbi radiya. Doom jooju laa bëgg.
Ce.
Borom bi ne ko yaa Zakariya.
Waaw.
Inna nubashiruka bi gulaam ismuhu Yaxya. Dama koy tudd balaa muy juddu mbaa ñu koy ngénte.
Am turandoo avant mu ñëw, am tur avant mu ñëw.
Ci la tubaab bi wute li ñuy defal jigéen pour xam biir bi li ci nekk.
Échographie.
Échographe.
Échographie.
Ndax kii moom xam na ne doom ji xulaam góor lay doon.
Waaw.
Yaxya lay tudd. Kon demal wuti laytaay yu góor.
Allahu akbar oustaz, xam-xamu xóot. C'est xoolal échographie kon ñëw na bu yàgg.
Yàgg na.
Lii ku Pape Mor Diaw moo ko wax léegi sax, fasalu ahla zikri.
In kuntum laa ta'lamuun.
In kuntum laa ta'lamuun.
Yàgg na.
Allahu akbar.
Inna nubashiruka bi xulaam.
Ismuhu.
Ismuhu Yaxya. Tegal ko ca lam naj'alhu min qablu sammiya, kenn mësu koo tudd, moom amul turandoo.
Yaxya.
Waaw.
Boo bindaatee juutal mu Yaxya.
Waaw.
Di 18. Allahu akbar.
Waaw.
Te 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 te.
Ba sukar walaay ndeysaan.
Allahu akbar. Te te ça kon nekkete nit warut a découragé.
Déedéet. Di ñaan yàlla mi nga ne far naa ko bàyyi. Non. Sama 52 milliards yi nga defee ne du ñëw.
Man de man bis bu ne ma ngi dégg nga di koy wax ba oustaz, man da ngaa déggul sax nga def bilan am naa dara. Wala jarul wax.
Di avance guma di.
Dara ñëwul. Te nga bàyyi wala.
Di ay yàlla tere. Waaja 40 ans la am di ñaan.
Waaw.
Di ñaan njaxus or.
Njaxus or.
40 ans.
Waaw, mu ñaan rek.
Waay.
Waaye
bu jullee ba noppi rek sunu borom a ngi lay ñaan njaxus or.
Muy
ndaalu def or.
Bàyyiwul de.
40 at.
Man sax xam naa ñaan gu may ñaan kon jaruma ci découragé. Bi léegi damay teg seele sama néeg léeg-léeg tëju. Ba ne yàlla nag dëgg-dëgg xanaa danga maa gisul wala danga maa déggul.
Bul waxati loolu sax nag.
Ah.
Déedéet.
Kon jarul yàkkamti.
Yàlla bul waxati loolu.
Naa ñaan rek.
Ak yàlla may ma nangam incha allah.
Ah.
Bul waxati loolu.
Naa ñaan rek.
Kepp.
Oustaz na loolu nag mooy yow defal nga ma daaw bu baax. Bu nit rek la.
Waaw.
Yéen seen ngay topp benn mbir yàkkamti ko di ko ñaan rek defee ni sax yàlla dalaa déggul.
Waaw, xam nga distance bi ci noonu.
Waaw.
Man su ma xëyee balaa ngoon a jot mën naa laa gis.
Waaw waaw.
Yàlla fi ne ci misaal. Bi ma ko ñaan 52 milliards yi. Ku dem départ na.
Ah, daa kon daa am fu muy jàddee.
Waaye 50,000 at ci ñun mooy benn bis ca yàlla.
Ah, ok ok ok.
Kon même bu jëlee péage.
Bu jëlee péage du gaaw egsi.
Benn bis foofu mooy 50,000 at fii. Man li ma gëm mooy départ Waaw.
na ko départ na. Non, départ na. Allahu akbar. C'est même sax am na léegi ci sa biir wax lu am solo lu ma jàppoon bëgg nga laa gën cee xuus. Mooy xam nga yonent yaa kii Zakaria.
Waaw.
Dafa ni mu dem ci jorbaat yi baax na.
Waaw.
Waaye mu jur ci doom ju ma jur moo ma gënal.
Waaw, te doom ji mel nii ak nii ak nii.
Di ci sax fi ngay gis imam boo xamante ne ni day jàng ba yëkkat nit ñi wër ko, doom yëpp am beneen métier boo xamante ni téere bu dee fi ne buñ ko séddalewul kenn du ko jàng.
Laaj ma sama conférence ba Thiès. May wax ci lu mel nii.
Waaw.
Benn ustaas ci ustaas yi Thiès ya.
Waaw, ndeysaan.
Ñëw jël micro bi. Ni ma yow waxoo kenn, yàlla la yónni ci man, man mii ngay wax maa bon.
Oui. Maa bon.
Daal di jooy.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Oh.
Wax ma yoo xam ne mëneesu su ko wax ci kaw antenne ca.
Waaw waaw, ndeysaan.
Ca moom ni mu gisee boppam ca waxtaan wa.
Ndeysaan, dëgg la dëgg la dëgg la dëgg nag kooku nag nangu na dëgg. Loolu sax am ñoo xam duñu nangu dëgg.
Déedéet. Kay léeg-léeg nga dugg ci kër goo xam ne kër ilimaan.
Ilimaan jox nit doom ji am doom yi kenn mën ci bind turam. Kàggu yi tiim la. Yow ajuma ji nga sangu parfumé wu dem ci xutba ji te sa benn doom mën a bind turam ci alxuraan amul.
Xamul nga góor gi Njaasi Mbay?
Wallaay bu baax sax amoon naa ko baax ma ñu waa sax ma xari mbay doom ja.
Góor gi Njaasi dañuy julli ci jàkk ji.
Ndeysaan.
Ñu sëlmal paaye na ko war ngaa wax ci gone yi de. Mu ne gone yaan? Mu ne xanaa gone yi def bu ñu julli yàng seen tànk yi bokk seen loxo yi seen dënn yi.
Parce que
Góor gi Njaasi mi ne ah waaw jar naa wax de.
Ndeysaan.
Daan ne yow diw mii ku ci sa doom ci ñoom?
Allahu akbar.
Mu ne cel.
Te ñuy yàng tàng yi.
Waaw. Mu ne keneen ki, yow ku ci say doom? Mu ne cel. Mu ne kon kay problème neex naa régler. Fexe leen ba seen doom yi ñëw ci place yi ñuy rek, su ko defee remplacer leen ñoom ñu dem. La gën ci gàddu bari néew mooy ko xam bari néew bi wala mu bokk ci miraas mu ëllëg. Maanaam nekk bokk bu ko jege.
Waaw.
Waaye léeg-léeg nit ne gàddu naay borom te xamoo ñaata bor la am.
Erreur gënu ko rëy de.
Te yàlla tere bu ñu ma wooye woon nogo yi.
Waaw.
Ma àgg ñu teg ko ne ma gàddul ay borom. Man.
Foo jëm ak ay borom. Bari na koy att doo ko de.
Te juróomi xar yam leboon fayeegu leen. Juróomi xar 2013 ba léegi fayeegu leen.
Yow leen gën a woon yaa ngi Mbàkke. Yéen dafa saa dekk wala delloo leen njëkk de. Yow ngeen def mu rey leen gàtt, dafa leen am njar, ngeen mbote bi daa tuuti.
Moo taxit dana bàyyi naa ko.
Rey na koy waaye ñu ngi koy nuyu baax a passage.
Kenn mësu koo gis rek.
Oustaz, ki ci topp mooy Mamadou Diop. AIBD sunu wëllëre bu baax ba nekk ci aéroport Blaise Diagne. Diop nee na nga baaxe leen tuuti rek ci wàllu aj. Ndax ki nga xamante ne day aj ba armal, fan la njàppam mën a tojee? Maanaam sa njàpp toj nag nga koy def, ndax mën ngaa wéyal ginnaaw boo xam ne tàmbali nga am déet.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Fi ñuy soxlaa njàpp la toj na ak tojut mooy tawaaf ak julli maqaam Ibrahima.
Ci lañ koy xamee.
Bu nit kii tawaaf ba mu yàgg njàpp la toj, tawaaf ba yàqu na, day dem jàppiwaat ñëw tàmbali à zéro. Bu doon julli maqaam Ibrahima njàpp la toj, day dem jàppiwaat ñëw tàmbaliwaat. Fu dul fii nag, suy dox Safa ak Marwa njàpp la toj, day continuer. Bu doon sànni jamra njàpp la toj, day continuer. Waaw, bu ne bu fanaanee Musdalifa njàpp la toj, li fekk julli jotut. Xanaa julli jot mu bëgg faa julli timis ak gee, su boobaa day jàppaat. Waaye amul beneen barab boo xam ne bi nga xam ne njàpp la da koo yàq, lu dul tawaaf ak julli maqaam Ibrahima.
Est-ce que Macha Allah, Mamadou
Mooy sukkuran ci laaj ba am solo bi. Ñi demagul yàlla nañ dem, ñi demoon yàlla nañ dellu.
Amiin, amiin. Baax, bëgg naa dem nag Oustaz, gëj naa fa de.
Waaw, ñi Mat na 5 ans.
Namm naa ko de. Waaw, ëpp na ko.
Waaw, kon de léegi tey barab ba namaat la.
2018 ba léegi dew ma.
D'accord.
Bëgg naa faa demaat de.
Yàlla na yàlla mottali.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Oustaz, kii cee topp mooy Amadou Ba. Ma nga dëkk fële ci Kër Massar. Moom neen daa bëggoon nga ñëwal ko ci surtout mulki. Bismillahi rahmaani rahim, tabaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ila axiri.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool, ñu ngi koy nuyu, nuyu waa Kër Massar yëpp. Al mulk, sunu borom daa bokk ci yi muy kañoo. Ndax daa am kañu ak bàkku. Kañu mooy ku defagul dara te wax ne dana ko def, kooku day kañu. Bàkku mooy ku def lu jafee def.
Te
Bu dee kañu tabaaraka lay wax, bu dee bàkku subhaana lay wax.
Subhaana ma ginnaaw boo xam ne def nga lu kenn mënta def.
Très bien.
Subhaana.
Sama combat bi maa Bombardier, bis bu ñu ko defee.
Ça man d'accord ko.
Bu ñuy waaj def open press la xaw ma.
Open press, waaw.
Bu ñu koy def.
Waaw.
Li ñuy wax maa ngi moom, loolu mooy kañu.
Moo la jàppee xajuma ci yow.
Waaw.
Li ma entraîné xajul ci yow.
Ma ne ko Bombardier, su ma la jàppee dama lay bombarder.
Yow taxoo ma jóg.
Dañ ko xool ci bët yi. Waaw.
Taxoo ma jóg.
Très bien, taxaw.
Ay mbër yi lay ree dafay ree. Yow taxoo ma jóg, yow taxoo ma jóg yow.
Loolu laa koy wax.
Xajuma ci yow.
Waxuwul ci ko dank sama dank. Bécaye daal di ma téye.
Waaw. Oustaz, yaa ngi mel ne ku jàkkaarloo waa ji, ah.
Mu yow.
Oustaz, tee ngaa seet Tyson, bàyyil Bombardier, Bombardier bàyyi ko, bàyyil Bombardier.
Ah.
Yii bàyyil Bombardier. Non, ba kii bëre NMA moom. Kii bëre NMA moom. Bul ci dugg. Mohamed Ndao say Tyson, man laa yërëm. Tyson.
Bàyyi ili comme mamba. Mu ne seetal ma keneen.
Ak Talfadam. Talfadam.
Yàlla ko yàlla yokk wér, bàyyi ili waay. Ah.
Walaay ndeysaan.
Dégg nga. Loolu nag mooy kañu. Bàkku nag mooy su ma ko daanee nag.
Waaw.
Su ma ko daanee.
Ndeysaan.
Dugg comme rañaan. Waaw.
Fenku.
Ñëpp naan lii di bett nañu, ma ne ko soo ket dal jóg taxaw.
Ay.
Ne soq mi ci bàllaago barke ji mi ci ñaani. Loolu mooy bàkku.
Bàkku. Waaw, parce que def nga lu rëy.
Léegi nag saa bu suñu borom ne subhaana, ma ngay bàkku.
Bu ne tabaaraka ma ngay kañu.
Laa ilaaha illallah.
Tabaaraka lazi bi yadihil mulku.
Bokkoo kenn.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wallaay bokkoo kenn.
Defar leen maa ngi ñëw. Allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Wallaay
Huwal azizul xafuur. Waaw. Loolu mooy kañu.
Tey.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Oustaz, comme yaa tudd làmb ji, ma profité ba nuyuwaale Père Birahim.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, Père Birahim Ndiaye.
Waaw, ñëw na, macha Allah.
Ñëw na, ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yokk wér.
Mbër yi ni ñuy bàkkoo ay mbaset, jamono mbaset nguur, ak waset jamono.
Waaw, booba la bàkku amoon.
Nga xam ne daanaka ay message ngay joxe. Nga xam ne mbër da ngay ñaw te gaaw. Nga xam ne doo jël jàpp sa ndigg takk koy buum ba.
Waaw, ndeysaan, kenn suti joon maam góor gi. ak ñoom Falak, ndeysaan, waaye maam góor gi moo jëloon numéro 1.
Maam góor gi Yàlla leen Yàlla yërëm waaye ndeysaan.
Dudu Bakka Saar. Doomi gëléem Saar.
Waaw.
Mënoon nga maa daan te bañ ma cee gaañ.
Moom nangu na ne daan nañ ko.
Waaw.
Gaañ maa ko naqari.
Seet, waaye moom daf ko mën a ko doon xool ni mu ko réeme. Dudu Bakka Saar.
Doomu gëléem.
Doomi gëléem Saar. Mënoon nga maa daan te bañ ma cee gaañ. Man may wutub daan, yow nga wutub néew.
Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 1. Ndeysaan, mos naa ko dégg keroog bi mu naanee Bombardier ni kurpañam boobu de moo daanu yóbbu ma Touba.
Waaw, man nga maa daan te bañ ma cee gaañ.
Est-ce que walaay de Sénégal, oustaz, Sénégal lii rek a fi xaj.
Waaw.
Jàmm rek a fi xaj.
Moo taxit, allahu akbar.
Jàmm rek fi xaj. Jërëjëf, jërëjëf Amadou Ba. Amadou nee na nga waxal ko tuuti ci suñu maam Ibrahima alayhi salaam.
Waaw, Ibrahim day moom alayhi salaam, abul ambiya, kenn la ci nit ñi, kenn la ci yonent yi.
Ndeysaan, cey.
Lii nit ñi bëgg a def muy aj Makka, mooy acteur principal bi.
Ndeysaan, cey, muy sunum bi.
Waaw, mooy acteur principal bi moom. Ka ca tege di ja soxnaam Saarata, ka ca tege di Ismaila.
Doom.
Foo jaar ci aj gi rek ñu ne fii la jaaroon, defal ni mu defoon.
Cey, allahu akbar.
Moom rek la sunu borom ne woon: wa tahhir bayti li taifina wa ruk'i sujud. Waaw, na néeg bi set wecc ki xiram.
Te Allahu akbar.
fi dara nekk. Moom it la sunu borom ne wa maa kaana minal mushrikiina.
Waaw.
Yow moom mu naa xaw ma kii, yow mosuma bokkaale.
Est-ce que ndeysaan. Aha.
Waaw, moom rek la joxoñ garantil ko loolu.
moo tax Moo tax muy imaamul wahidiina.
Moom rek la nekk imaaman linnaasi. Mu ne ko sama doom nag, mu ne ko déet, na def ni nga def.
Du ma maye.
Déedéet, na def ni nga def rek.
Ci Yàlla am fulla.
Jeex na tàkk.
Parce que
Kookoy Ibrahima. Moo tax bi ñu koy sànni ci sawara wa tiitut.
Parce que
Ñu ne ko ca puy, sunu borom yaa naaru. Naaru ne labbayka. Ne ko kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim.
Tey seddal guy rek.
Waaw, moo tax mu bëri ay turandoo lool ci Sénégal.
Wallaay ndeysaan, Ibrahima.
Ibrahima ak Ibou Ngoni mii turandoo.
Ibu Ngoone Mbeng.
Waaw.
Sa turandoo la ñu.
Ak Père Birahim.
Ak Père Birahim, macha Allah.
Ak Ibrahima Wade Wadjan Gawaj.
Wadeen Gawaj moo waay.
Ibrahima Faye.
Ibrahima Faye.
Fële ci Allemagne.
Ndeysaan.
Ibrahima yëpp ak Ibou yi.
Ibu Ibrahima.
Waaw.
Abraham, ñoom ñëpp rek, macha Allah.
Mu nga Oustaz Alioune, suba jegee loo indi?
Incha Allah, maa ngi ci kooku nga doon waxtaane, Ibrahima.
Ibrahima.
Bi mooy sama quatrième épisode.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy waajal incha Allah. Bu nee ba 22h30 daan nag l'infatigable Alhaji Thierno Djibi Sow, al alimul allaama, incha Allah ci al minbar.
Jërëjëf, xam naa sunu noppee ñun ci la sëñ Mbàkke ñëw ci xamtu.
Waaw, Ñu nuyu ko.
ci kàttanu borom tabaaraka taala. Man nag maa ngi ci suratu alxadid. Maa ngi ci aaya 24.
Ndeysaan.
Borom bi nee na dafa yëg ci dëkk bi ñu nay ba noppi digle ñu nay.
Nay ba pare digle nay. Mu ngi ne nay seen bopp rek bàyyi.
Allazina yabxaluuna wa ya'muru naasi bil buxl.
Boobu dem baaxul moom.
Mooy sunu bindub tey incha Allah ci tafsir.
Macha Allah, lañ ko dàkk.
Incha Allah, yal na Yàlla boole sàmm, boole nu aar.
Amiin.
Jaajëfal suñu mbokk Cheikh Ahmadou Bamba ci caméra bi. Waaye jaajëfal Alhaaji Alioune Badara Socé ci kaala geek koppati bi, macha Allah. Mim Makkatal Mukarrama. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji sunu boroma, lu jibut du moom.
Non, non.
Nun ñi Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noonu de.